Manifester xanaa pacifiquement.
Non, xam nga tey Waa, xam nga tey jii nii, Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, Ousmane Sonko,
Waaw waaw.
ñaata àtte lañ fi àtte jox ko dëgg te loolu appliqué wuñ ko? Dafa bëri de. Am na wala amut? Mais léegi tey ndax génn bi day tax ñu appliqué ko? Xanaa am ma wax la dara tey, buñ fi defee nit bu fekkee ma wax la dara kii jaañnaar, est-ce que ñun xam nañ li ñu am?
Mbàkke.
Xam nga luy am-am, xam nga ko?
Déedéet, luy am am.
Am-am xam nga ko? Li tax nit ñi di dugg ci gaal yeeg di def ay affaire, am-am xam nga mooy lan?
Waaw.
Xoola, am-am mooy li nga xam ni fii ba ngay dee doo ko ñàkk. Jaañnaar, est-ce que mun naa fexe man ba amoo ci Sénégal dara?
Mbàkke. Ok.
Mun naa fexe ba yow amoo ci dara?
Déedéet,
Mun ngaa fexe ba man awma ci Sénégal dara?
mënuma ci dara.
Xoola, loolu mooy am-am. Sa réew si boppam, dëkk bi nga fa dëkk, li nga ci moom te kenn mënu la ca génne. Te loolu xoola, ku tey ku bëri alal ak ku ñàkk alal yépp yéen a yem ci réew mi. Buñ ko tegee ci yoon, ndax réew mi dafa xàmmee kii am na dara ak kii amul dara?
Du yoon te waruñ fa toll.
Kon am-am mooy lan? Mooy part bi nga am ci sa réew. Kon Ousmane Sonko dafa am part boobu, Macky Sall am ko ci, ma am ko ci, yow Diagne Naar nga am ko ci, Ngóone am ko ci.
Mais est-ce que de rumeur yi ñuy dégg ci réseau yi, waa Pastef di ko gis, moom mooy que ni juge bi déjà ñii ne nañ partisan wu waa APR lañ, ñii nañ ci pouvoir bi lañ far. Am na ci kenn ci juge bi sax ñu ngi koy wax naan Doro Gueye, je pense daf ko may oto. Xam nga yenn tuuma yooyu ñuy tuumaal déjà juge yi di ñagasal yëf yi, est-ce que loolooy waral waa Pastef naan mën nañ ni jël dëgg jox ko waa pouvoir, jël leneen li jox ko Ousmane Sonko? Est-ce que loolu Waaw.
Ma wax la dara. Est-ce que xam nga kii Diagne Naar?
Fall.
Pour man ah, nguur gi ay jàmbaar lañ de. Du dëgg. Mais damaa gis ni li ñu yor dafa jeex. Waaw. Nguur gi xanaa am loo nguur bu jeex bokk na ci, yaa ngi dégg, ngay coowanteeg ku xam ni nii dangaa mel ni ndombal tànk li nga yor daf ko yor. Tey jii booy seet yow Ousmane Sonko comme Sénégal comme ñaari président la am.
Waaw, dëgg la.
Waxa rek tey képp ku jox Macky Sall gëdd, jox nga gëdd bi nga jox Macky Sall, jox nga ko Ousmane Sonko. Mais lan moo waral gëdd boobu ñooñu wëlbati waat delloo ko Ousmane Sonko? Mooy yow tey jii ñoom ñi leen faloon, xanaa loo jaaxle bi gën a rëy te nguur gi jaaxle ko, xam nga ban jaaxle la?
Ban la?
Dafa am lu leen réer lu ñuy wër tam gisuñu ko.
Lan moo leen réer?
Xam nga lu leen réer tey? Ah, ñi li sañ-sañ bi ñu amoon bi ñuy doog a toog ak léegi du benn.
Waaw.
Ñoom lépp lu ñuy def ñu ngi sóoraale askan bi. Am na wala amut? Léegi loolu moo leen réer ñi leen faloon tey. Tey jii ma wax la dara, Macky Sall bi mu doogee toog ci réew mi, am na ñu toppoon ci ginnaaw oto Macky Sall daw ba pale. Da nga ko fàtte. Mais ñi toppoon ci ginnaaw oto bi daw ba pale, lan moo taxoon ñu topp ci ginnaaw oto bi di daw ba pale? Waxal. Yaakaar. Yaakaar googu ñi topp ci Ousmane Sonko mooy ci tëyo bàyyi, ñi topp ci Bougane ak keneen ak keneen ak Yatta Saay ak nangam nangam, lan moo tax ñu topp ñooñu? Waxal. Mais tey ma wax la benn affaire, Diagne Naar.
Waaw.
Loo àtte àtte yow, est-ce que amoo droit nga àtte lu toll ni li nga tollool yow lii sa wàll?
Bien sûr.
Mun na nekk.
Waaw.
Tey jii boo jëlee sa cëru buur yow, bu doon yaay buur, ndax amoo droit jox ma sama cëru man ñàq buur?
Waaw.
Tey boo nekkoon buur, tey boo génne woon cëri Macky Sall buur, yaa ngi dégg, léegi boo génn cër yëpp buñ ko dajale woon nga génnee cëru Macky Sall, yan cër a ciy des? Cëru population bi di nga ko génne de. Parce que lu waay doon nit a ko ko def. Nit ñi def ko li mu doon moo tax ñu doon li ñu doon. Du dëgg.
Waaw.
Tey jii waruñu woon dem sax yow ba nga xam ne Ousmane Sonko dañ naan ah nii ñu ko àtteeg jaar na yoon ak jaarul yoon.
Ouais.
Est-ce que xam nga loolu day jaxase bopp askan? Chaque jour ma répété ne la yow tey jii lépp looy def dafa war a leer. Xam nga lu tax mu war a leer?
Waaw.
Dëkk bi, génn wàllu dëkk bi, boo leen xaajee ci digg bi, seen carte d'identité non signé moo ci ëpp.
Waaw, signé wuñ.
Léegi am na loo xam ne boo koy def muy ñoom seen bët ñu di ko gis, dossier boo xam ne dañ koo topp di ko àtte ba askan àtteel ko boppam, bu ma doon buur bi ma bàyyi ko.
Yow noo gisee lu 17? Nan nga ko gisee?
Ah
Est-ce que gisee nga di ko nit ñi gisee que ni Ousmane Sonko du bokk ci yëf yi, dañ koy écarter le 17?
Waa, xam nga
Parce que ñëpp déjà nee nañ Ousmane le 17 dañ koy écarter.
Waa, xam nga tey Ousmane Sonko, mais xam nga tey benn affaire dafa am. Xam nga weñ gi ma ñu weñ gi ma nga bañee ca njàmbuxaan ga.
Waaw.
Tey jii li nga xam li éliminé Karim Wade, éliminé Khalifa Sall.
Khalifa.
Yaa ngi dégg? Tey jii moo topp Ousmane Sonko nii. Te xoola xeex bi, bu xeex bi xeex lii mu dañ bu yàgg la woon, ñu bàyyi ko ba affaire bi nekk garab, ñu bëgg a buddi, ñu xëy rek bëgg ko buddi, munul nekk. Du dëgg. Ma wax la dara, Ousmane Sonko daal, xam nga lan la dossier bi, xam nga lan moo ci dugg nii ba sonal ñu nii ñu nekk di kaas.
Waaw.
Dossier bi dafa dem ba askan bi àtteen ko, àtteel ko boppam. Yéen a nekk di ko àtte, mais askan bi àtte nañ ko. Booy moytul ma dossier bu askan àtte, parce que askan bu ñu xasee àtte dara ba bokk ñoom ñëpp àndandoo ci, yaa ngi dégg, pour génne ko seen xel day mun na indi lu nekk. Waxa rek.
Waaw.
Parce que tey benn nit, fukki nit yoo romb, juróom-ñeent yi yëpp dañoo gëm ni Ousmane Sonko dafa war a bokk.
Tey jii nii le 17 bu ñëwee Ousmane Sonko du bokk.
Waaw.
Ban jàngat nga am ci dëkk bi, nu mu war a mel? Parce que waa Pastef ne nañ ñoom bu Ousmane bokkul élection du am, ça sera chaos total, yooyu noonu, kàddu yooyu di ñëwaat quoi.
Waa, xam nga tey Waaw.
Élection du am ak yooyu noonu.
Xam nga Xam nga tey Jaañ Naar lan laa la mën a expliquer yow.
Le 17 bu ñëwee Ousmane Waaw.
Ah, am na loo xam ne am na loo xam ne est-ce que xam nga war ta bokk ci suñu wax ñun? Xam nga ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy élection du am.
Ah, ñoom ne nañ bu Sonko du am.
Non. Xaaral tuuti ma wax la. Xoola, Macky Sall woo, Ousmane Sonko woo, keneen ak keneen ak kum mën a doon, warta mën a tax ñun ñuy randal suñuy élection. Abdou Diouf da daan tëj Ablaye Wade ba élection yi ñëw, mu bàyyi Ablaye Wade, élection am.
Waaw.
Fii musu xoola taawu jàmmamadu moo gënoon metti te ajuñu élection. Élection bu ñu toogee ba bëgg koo aj, yaa ngi dégg, mais ci ban façon aj lañ koy aj? Nguur gi am na ñu naan noo, nguur gi dafa bëgg a aj élection yi. Nguur gi bu ajee élection yi, si ban contexte la koy aj? Mooy jekkuwuma quoi. Su ma demee nii bëre damay daan. Est-ce que ñun dañ la fi samp pour ngay bëre di daan?
Ça c'est vrai.
Ñun ñooy samp mbër. Am na wala amut? Opposition tamit boo jekkuwul, yow bu fekkee opposition jekkuwoo, yaa ngi dégg, nga ne élection du am. Est-ce que ñun tamit war nañoo mën a teg fii pour ku xoola ku pare ak ku parewul, ku jekku ak ku jekkuwul? Élection bi moom, date biñ ko jàpp, kenn waru ko àndal, kenn waru ko àndal. Ba pare ñi ngi toogoon toogaay bu baax, mais am na loo xam ne buñ ci duggee mën nañ ko yàq.
Ousmane bii mooy daj dafa.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Sànni tàccoom bii la de.
Non, du sànni tàccoom de.
Ah, bu ñu ko fi Cour suprême bu ko bu renoncé.
Non, ama Ousmane boobu Booy boobu ba léegi ñëpp a ngi noppi, Yàlla ànd ak moom.
Waaw.
Ousmane Sonko, xam nga Yàlla mi ngi ànd ak moom. Ma wax la benn affaire. Tey jii ñi ne nañ génn la 17, génn boobu dafa arrangé na askan bi wala arrangé wu leen? Loolu laa lay laaj tey.
Génn ban?
Non, ñu ne la 17 na ñëpp génn. Léegi la 17 boobu boo génnee yow, arrangé na askan bi wala arrangé wu ko?
Ah, loolu moom askan wee seet rek, arrangé na leen yéen.
Mais ma ni ñaata génn lañ génn te réglé wul dara?
Waaw, billaay.
Waxal. Génn yu njëkk yi ñu doon génn, ñaanatuñu Yàlla génn génn boobu. Booy date bi jot na, heure bi jot na. Fu mu toll nii ku xuloo mbaa nga xeex yaa ko teg sa bopp.
D'accord.
Mais fu mu toll nii lii mën na fee jeex tàkk. Parce que suñu carte yi, xam nga ñun suñu bëggoon nguur gi ne nguur gi bu doon ne ñun dañoo contre nguur, te ñun dañoo contre nguur. Pourquoi bu nguur gi génnee mbooloo wër ko?
Ah, seen sympathisants yi la rek.
Seen
Sympathisants yi, maanaam ñi bokk ci APR bi ak yooyu noonu rek.
Non, askan bi si boppam, ñu askan bi ñooy génn noonu di.
Ah,
am na wala amut? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, mais lan moo tax ñun bu fekkente ne doyal nañ ci ñoom, mënuñoo toog bu ñu wootee ñu bañ leen a faale, bañ a yëngu si seeni mbir ba heure bi jot, ñu dem sànni keneen carte jële leen fi?
Ngoné, ndax tu es de même avis que Jimbori? Est-ce que ànd nga ak moom? Parce que moom mi ngi wax ci côté xeex du am, xuloo du am, dara du am, jàmm rek moom mooy am. Le 17 la ñu war a leeral mbirum Ousmane Sonko. Waa Pastef nag ñoom takkaayu nañ ba dëgër, te su ma juumul sax ñu ngi woo askan wi ñu ñëw taxaw ci bu jour boobu le 17 nga xam ne foofee ca cour suprême bu Ndakaaru Njaay. Ousmane Sonko bu ñu nee du bokk, ban njàngat ngay gis ci dëkk bi?
Waaw, loolu moom ku ko wax ak ku ko xamul ku ne xam ne le 17 Yaakaar naa ne moo nekk dernière chance.
Waaw, mooy virage bi ah.
Waaw, yaakaar naa ne mooy nekk dernière chance. Fa la bët yam mooy terminus de l'œil.
Daj dëpp, daj dëpp gi, waaw, terminus.
Mooy dernière chance bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu mën a xam ndax dina génn ci guute gi mu nekk wala du ci génn. Te yaakaar naa ne bu ñu nee le 17 ak d'après li fi jotoon a xew lépp, xale yi di toj kaar yeeg, di toj biis yi, di xeex ak di toj lu ne ci réew mi. Te boobu nag yaakaar naa ne ñu ngi doon dundee yaakaar ne Ousmane Sonko dañ koy bàyyi. Bu ñu yeggee nag ba ci cappaandaw gi nga xam ne benn rek solution bi moo fi des, bii nga xam ne ci la ñuy xam ndax Pastef danañ ko delloo place am, danañu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection wala dinañ bàyyi Ousmane Sonko mu libéré ko mu génn ci prison bi mu nekk.
Ouais.
Léegi nag bis boobu jotee, xam nga ne Diagne Naar, nga wax ko nga bañ ko wax, waaye dafa nekk bis boo xam ne du yomb. Day mel ne Samba Yaani ngaan doo lay bëri, parce que moo nekk seen dernière chance bi nga xam ne moom la ñu mën a am pour taxaw génn jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dossier bi, ñu xool lii nga xam ne boobu ba tey moom lañ ciy def te nit ñi tuddee ko injustice bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko.
Le 17, waaw.
Kon man le 17 damaa gis ne du yomb parce que mooy dernière chance bi nga xam ne te gis nañ boobu ba tey li ciy am, dañu naan amuñu problème mu connexion, Sénégal am na problème connexion, te loolu yépp nit ñi dañ koy jàppee rek ay ndigg sërëx yi ñuy lal, ni ñuy defee rek di tourner autour du pot pour xool affaire yi ni ñu koy arranger.
Waaw.
Kon bu ñu demee ne ba nga xam ne fii mooy cappaandaw gi, cappaandaw gi mooy kañ? Le 17 mooy dernière chance bi nga xam ne ci la ñuy mën a xam ne ndax Ousmane Sonko dina bokk dina wala du bokk. Kon yaakaar naa ne le 17 du yomb. Lenn da moo ciy mën a am jàmm am, ñu delloo Ousmane Sonko lépp luy àqam ak yelleefam, delloo Pastef place am, génnee ko li nga xam ne moom mooy prison, delloo ko lépp li nga xam ne moom la yellool. Yaakaar naa ne loolu moo mën a am Sénégal am jàmm. Ci d'après ni ma ko gisee ak képp koo xam ne kuy patriote, képp koo xam ne ñoom ñoo taxaw pour xeexal seen réew, te injustice bi ñu koy gis mu bari loolu ci réew mi, lépp di tegu ci kaw Ousmane Sonko. Pexe bu ne xale yi def nañ ko, ma ne loolu li ma wax, xeex nañu, xuloo nañu, lekk nañu Auchan yi, toj nañu, rajaxe nañu, lépp def nañ ko te solution amul. Kon ko dossier bi dañ koo jël yóbbu ko foofu ci CEDEAO, ñu ne moom mooy àtte, moom mooy taxawal. Te gis ngeen bële passé ni fi àtte bi demee, ñu ngi toog lu nekk ñu ngi koy wax, maye nañ kii oto, wàccee nañu kee, dugal nañu leeta, lépp nag xale yi ñu ngi ko jàppee ne ay ndigg sërëx la yoo xam ne moom la ñu bëgg a teg lépp pour xañ ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Daan nañu dégg sax ñu naan dafa am problème mu xel, te xam nga ne ko am problème xel kooku duñ ko bàyyi sax muy dem ay élection. Te loolu yëpp ay wax yoo xam ne dañoo bëgg a diaboliser li nga xam ne moom mooy askan bi. Te dégg nañu li nga xam ne moom la Pape Alé wax ci wax ju am solo. Xamal ne Ousmane Sonko, waaw, bii mooy combat final, te Ousmane Sonko mi ngi ànd ak conscience tranquille am.
Nee na sax mooy combat final bi. Waaw, combat final bi.
Te fi mu toll noonu xamal ne nit ñi sax nañ ko delloo si biir xotaan bi mu nekkoon, ñu delloo ko prison bi mu nekkee, mu doxal li nga xam ne moom mooy mission sax moo ko gënal muy tëdd hôpital.
Waaw.
Kon nag kuy tappale du bëgg a tëdd hôpital di jaay ne damaa feebar wala dara. Ku dem ba ne delloo leen ma, ma tëdd fi ma nekkoon, jaayanteeg sama borom, dox mission bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ma ko tegal. Kon kooku xam na ne nangu na li nga xam ne moom mooy dogal. Kon léegi lan moo ci des mooy le 17. Le 17 bi nag man li ma ci gis mooy nekkul lu yomb. Le 17 du yomb de, lenn de mooy mën a am, ñu delloo Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam fi mu nekkoon, ñu delloo ko ko, bàyyi ko, delloo ko lépp li nga xam ne moom lañ ko teg. Mais yaakaar naa ne buñ ci jëlee leneen bëgg ko cee degal teg ko ci kaw Ousmane Sonko, yaakaar naa ne réew mi danañu génn te danañ rajaxe, dana met, dina yàgg, te marche dina am. Te marche yi bu amee mooy takk der yi wàcc nañu, force de l'ordre yi wàcc jàkkaarloo xale yi jàmmaarloo. Te loolu nekk na loo xam ne réew mi duñ ko bëgg, nekk na loo xam ne Sénégal duñ ko bëgg, ndax du jàmmi Sénégal te du jàmmi réew mi xale yi wàcc di jàmmarloo takk der yi wala ñu fiy defante leen. Léegi nag comme ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, nga xam ne dossier bu ne nee na lu mu bëgg mu set ba ciy teg concam, bu demee ba nga xam ne askan bi war a wàcc di rayante, ñuy rayante di indi ay problème yu dul jeex, ndax lan benn nit. Te yow dem nga ba xam ne yow dematoo, yow ne nga génnee nga sa bopp, ndax xam nga li nga xam ne moom la la yoonu Sénégal may mooy ñaari mandat yi. Kon ñaari mandat yi yow génnee nga ci sa bopp ba xam ne yow mënutoo dem troisième mandat, tànn nga sa leader bi nga xam ne moom la seen parti war a am. Mais pourquoi ñuy jël di faagaagal ñii dañuy dem wala ñee warut a dem? Mais na ko baal mu jéggal ko comme ni mu jéggalee ñi nga xam ne mooy Karim ak ñeneen ak ñeneen, na ko baal mu daal di dem li nga xam ne moom mooy élection. Ndax réew mi nee naa la dina toll foo xam ne yow da ngay bëgg réew, waaye da xam nga lan moo gën réew bëgg la. Ndax Ousmane Sonko boo xoolee ne ña ngi ko teg place ba tey ay ndawam yi doxal, barricade dinañ këram ba tuddee ko góor góor ga ca cité góor gi, borom barricade ya, yëf yi di dox, ñu ngi ko emprisonné, yëf yi di dox, tolof tolof yi am na, viol am na, vol li am na, lépp.
Waaw.
Te teewul na Ousmane Sonko fee sax pexe bu nekk indi nañ ko ko, waaye teewul na ba tey mi ngi dos ci xolu jaami. Nga xam ne nga bëgg réew, réew bëgg la moo ko gën. Kon Ousmane Sonko jamono jii mu toll, askan bi ak ñi nga xam ne ay patriote lañ dañoo pare Pour joxe seen bakkan, dañoo pare pour tay la seen bopp. Ndax lan? Ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Kon pour jàmmi réew mi am, nañu xool li nga xam ne moom mooy dëgg, ñu teg mbir mi ci yoon, te xam ne lii lépp ñuy jëgg a jël di ko teg ci kawam yépp, boo xoolee ba ci biir wàllum njuuj njaaj da cee dugg. Kon nag Macky Sall moom mi nga xam ne mooy baale, mooy jéggale, mooy père de la nation, bu xoolee ba nga xam ne njeexatal bi 2 weer 3 weer dese ko ci réew mi, pendant 12 ans yi mu def ci réew mi, réew mi nar a tàkk, réew mi nar a yàqu, ak d'après li mu fi def lépp, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, ku waxal dëgg xam ne ne liggéey la, parce que boo xoolee 1960 ba tey, président yi fi jot a jaar ñëpp, boo nee Senghor lan la fi def, da nga naan musée civilisation noire de lañ fi bàyyil. Boo nee Abdou Diouf, pont Sénégal 92 moom lañ fa bàyyil. Boo nee Ablaye Wade, macha Allah, tracé na autoroute bi Ila Touba ak yeneen ak yeneen. Mais moom it dafa ñëw indil ñu BRT bi, indil ñu TER bi, indil ñu li nga xam ne mooy stade yi, macha Allah, arène bi gis nañ ko ak yeneen ak yeneen, mu jig ñu loolu. Waaye dafa toll foo xam ne boo jeexalee da ngay nangu, te nguur goo gis am na fu mu yem, te boo paree demal ci jeexatal bu rafet, sa moroom daal di ñëw toog. Loolu moo fi am te moo am ci réew mi. Kon nag du mu dem ba nga xam ne terminus de lay fi bët yam, mu bëgg a yàq deram wala salir li nga xam ne mooy noowam, te liggéey na fi, macha Allah, sàlli ngaari lam toora. Kon nag demee na noonu ba marqué na fi empreinte am ba toll na ci 2 weer ak 3 weer, te réew mi ñoo ko taamu woon ba teg ko fi. Réew moomu nag ñoo demaat ba taamuwaat kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko teg ko fi. Kon nañu nangu, na nangu ne moom jeexal na te pare na, te ginnaaw Yàlla mooy suñu père de la nation. Na jël dossier bi mu teg ci loxoom, jël dossier bi teg ci concam, mu xam ne ne Ousmane Sonko mii missionnaire la te Yàlla moo ko fi samp, te réew mi dañ koo bëggal seen bopp. Ñu bàyyi ko muy moom Amadou Ba ak ñëpp ñoo xam ne ñoo taxaw ñu dem. Te sénégalais yaakaar naa ne gëmmatuñu, sénégalais yaakaar naa ne dofatuñu. Ku ci nekk mu dokk sàmbayaan daan doo lay bëri, ku ci nekk bu bis baa ku nekk la neex rek nga daal jël sa carte votel ko. Bu ñu kale kenn, nañu bàyyi ñëpp dem, jàmm mën a am ci réew mi.
D'accord, le cas de Ousmane Sonko, gis nañ journaliste bu mel ni Pape Alé Niang wax que ni Ousmane Sonko nee na ko man samay wér-gu-yaram mi ngi ak man, maanaam maa ngi ak wér-gu-yaram, ñoom ñoo ma fi téye te man prison laa bëgg a delluwaat. Kàddu yooyu noo ko jàngate?
Waa xam nga tey Ousmane Sonko, est-ce que xam nga Sonko ku mën politique la? Parce que tey booy seet hôpital boo fa nekkee nii, nit ku nekk hôpital ak nit ku nekk kaso, kan moo ëpp sécurité?
Kaso ëpp kaso.
Moo ëpp sécurité.
Fuuf, waaw.
Kon léegi lu tax Sonko ne la bul ma bàyyi hôpital, yóbbu ma kaso?
Waaw.
Kon xam na bu baax moom li muy wut ak li muy def. Du dëgg, parce que tey hôpital moom wax dëgg Yàlla, ah moom moo gën a jege alaaxira na kaso. Comprendre nga li ma la wax? Kon kaso mooy yëfi politique, du dëgg? Parce que ñoom biñ ko jëlee si problème yi nga xam ni dund na problème bu nekk, problème viol, problème xam nga viol ak menace lañ ko toppee woon. Ñu dem ba mu yàgg ne amatul viol, amatul menace, dañ ko topp coalition xaw ma jeunesse nangam nangam, yóbbu ko kaso.
Waaw.
Kaso la seq ak ñoom wala hôpital?
Kaso.
Ousmane Sonko defe naa ñoom bu fekkante ne bu li mu seq ak ñoom nii, boo tegoo si loxo yoon, yoon est-ce que yoon ndax hôpital la?
Déedéet.
Yoon mooy hôpital.
Déedéet.
Gisoo yoon li muy bëri bëri droit wu yoon yeggul hôpital. Boo xasee feebar, pourtant ñoom dañ ko téye, tëj ko kaso, mais bi ñu gisee ci moom wér gi yaram dañ ko libéré hôpital. Xoola jàkka ak hôpital, président amu fa accès. Am na wala amul? Kon tey bu ñëwee ba hôpital, bu dee mi ngi dund condition yi mu war a dund ci biir hôpital bi, te dama gis ni hôpital bi ay yenn dossiers yoo xam ne bi mu nekkee hôpital ñu ngi def kii, xam nga, par contumace nangam nangam, ñuy dem di ko wër këram te bàyyi ko hôpital, xam fi mu nekk, wiiri waat bëgg a de kaso ba mënuñu fa dem, moom di ko joxaat affaire këyit boobu. Di wër-wërloo.
Waaw.
Daañ naar gars yi nañ ñu jox respect waay.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu? Ba pare man xam nga lan laay wax. Affaire bi bu dee jeex na.
Waaw.
Xam nga yow dañ la fal 12 ans.
Waaw.
Nga aye. Nga aye ba 12 ans jot nga ni keneen du aye, est-ce que mun na nekk?
Déedéet.
Waxal. Ba pare moo kii Jaañ naar. Ñoom kan mooy yoon, kan moo jiite yoon, kan la? Yoon normalement président moo ko war a jiite, n'est-ce pas? Ñeneen ñi nga xam ne gis nañ leen fii ñuy dox am seen jàmm, am seen salaam, te am def-def bu ñu def ba sénégalais yi leer na leen ñii danoo def. Ndax li bàyyi ñooñu bàyyiwul Ousmane Sonko mu dem ci élection yi. Xoola suñ bëggee élection jàmm, xam nga nan la ñuy def?
Waaw.
Muy Bougane ak muy Ousmane Sonko ak ñooñu ñëpp ñu bàyyi leen ñu dem. Parce que gis nañ fii Bougane toog ne da 2019. Parrainage yi mat na, mais dañ ko téye. Est-ce que tey li téye woon li parrainage yooyu mat ba pare ñu téye ko?
Waaw.
Est-ce que mënu ko téyewaat? Li xam nga man lu ma bëgg élection yi ñu def ko. Li doon téye nit ñi ñuy matal parrainage ñu mu leen di téye.
Waaw.
Loolu nañ ko dindi mu bañ leen téyeeti.
D'accord.
Kii ñu yóbbu ci kaso bi aussi téye ko boobu ba léegi di nekk ci wil mi wal ma ndoxum gaal. Mais ndax mënuñu ko delloo ak yelleefam ba pare? Macky Sall bu fekkante ne Ousmane Sonko nii su génnee prison bokk ci élection yi, Macky Sall lay jaamaar lool wala kan? Kan lay jàkkaar lool?
Waa kër Macky Sall.
Du Macky Sall de.
Waaw.
Defe naa comme bim comme nee na moom jeexal na ci. Kon léegi Ousmane Sonko bu dee dañ koo téye ci kaso bi, yaa ngi dégg, tere koo bokk, kan lañ ko téyeel pour kooku bu mu dajeeg moom, kan la?
Question bu mag la.
Waxal.
Waaw.
Kan lañ ko téyeel? Booy man su ma waree dem jaay naa kër gi ba pare, kër gi jeexal naa ci, damaa war a génn kër gi dem ñii dëkk ci kër gi pour lan ma leen wan nu ñuy fanaanee ci kër gi te fanaanatuma ci kër gi.
Dëgg la.
Waxal rek.
Dëgg la.
Kon xanaa man dafa am lu ma namm ci kër gi ba pare. Kër goo xam ne bi nga ciy jot nit moo la ko jox, nit kooku jox la ko ba pare dem yoonam, yaa ngi dégg. Nit kooku tamit nit joxaat ko ko parce que tey kër gi booy seet Ablaye Wade moo ko jox, Ablaye Wade Abdou Diouf moo ko jox, Abdou Diouf Senghor moo ko jox. Mais dama ne pour lan mënuñoo topp ci loolu nii jàmm ni ñooy.
Jërëjëf. Jërëjëf Jimbori.
Waxal rek.
Jërëjëf.
Xam nga tey ñun ñooy sonn. Xoola booy.
Waaw, waaw.
La 17, xam nga nit ñi nee nañ la 17 na nit ñi génn.
Waaw.
Booy la 17 yaay bëgg a jënd mburu doo jënd mburu. Booy la 17 yow yaay sa jabar day bëgg a nduggi du nduggi.
Luy tooy ci rek lay jóge.
Booy la 17 la 17 La 17 sa doom day bëgg a jàngi du jàngi.
Yaay bëgg a reer doo reer.
Booy la 17 yow yaay bëgg a doxi sa soxla doo doxi sa soxla. Xoola ñëpp nekk cim tiit. Est-ce que réew war nañoo mën nekk cim tiit? Seen fit yi dem. Waxal rek.
Déedéet.
Mais lan moo yóbbu fit?
Jërëjëf.
Waxal. Mais man xamal lu ma jaaxal man jaañnaar.
Waaw.
Ba la 17 ma ni munoon nañu jëfandikoo leneen lu dul wootante, yaa ngi dégg.
Waaw.
Di indil suñu réew fitna. Booy ma wax la benn affaire. Li dugg ci géej gi yëpp dee.
Laay.
Segam am na ñu xam ne yëngalul seen yaram. Est-ce que boo ñëwee la 17 yow di nga leen yëngal?
Dëgg la de.
Booy bu sif neexul defe naa sippilu du neex de.
Waaw. Waaw.
Te booy ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga bu ma doon xeex ak yow nii, nga mag ma jur ñu tol ne man, ah, damay xool ñi nga jur ni nga leen téyee yow.
Waaw.
Booy ma wax la dara. Ban ministre nga gis fii ci dëkk bi ay doomam di jànge fii? Ban président nga mës a entrer hôpital jabaram entrer sa wet? Waxal. Kon yow sa jaabante bëri na de. Xam nga kon yow kon mel ne xorondom nii. Toogal ah yow tamit xawal xool. Kon yow yaa ngi dégg, kon yow yaa ngi dégg. Mais fitna bi nañ génn, nañ génn. Xam nga sànq da ngaa wax benn affaire. Nee nga la 17 gars yi nee na nañ génn.
Waaw.
Ma ne la ñan ñooy génn? Ñan ñooy génn?
Jeunes yi xanaa.
Ah Waa léegi da ngaa mës a génn ba ñi ngay jaamaar lool génn nga gis ci kenn?
Loolu la. Déedéet.
Booy ñu nu neen bu dee xoola ñu nu neen bu dee fu ñu toll ñooy génn, est-ce que amuñu droit waxtaan suñu biir? Waxal. Booy bu ñu génnee tamit xoola ñooy ànd génn, ñooy ànd duggaat ci kër yi. Du dëgg. Mais ma wax la benn affaire, nguur gu dul nguuru Yàlla dana jeex. Xoola est-ce que xam nga booy muñ arme de guerre la?
D'accord.
Xam nga loolu?
Waaw.
Xoola réew bu ko muñ dee defar.
Waaye yem de.
Est-ce que lu tax Xoola est-ce que lu tax mënuñoo jël muñ?
Waaw.
Xoola ma wax la dara, nguur gii ma gis nii ak li ma gis nii, barke rasulullahi muñ moo koy régler.
D'accord. Jërëjëf Jimbori, ñu continuer ci politique bi ba léegi parce que duñ ci génn wax leneen ci li nga xam ne jëmal na soxal na leen yéen internautes yi. Ñu ngi bëgg nag bu baax ci ni ngeen ñuy suivre di bàyyi xel bu baax a baax bi la émission nga xam ni moom moo di Top Cas.